Wal xayr xayr soxna Ndak, Continuer.
Boo paree rek nga jox ma kàddu gi. D'accord. Abdou, yéen man internet yi may reetaan loo, mais du Abdou, gis nga Abdou, Djiby Dramé, il persiste, il signe, parce que nee na wax dëgg Yàlla day porter plainte. Te nee na lu tax moom muy porter plainte, parce que jàpp na ni danoo jël divulguer ay information yoo xamante ni warul woon génn déjà ci viwo de. Leneen loo xamante ni itam ñaawlu na ko mooy nee na lan moo tax enquête ba amoon ca gendarmerie tersee nii ci Feeling Dakar, teeru yee ca TFM, di dem ci yeneeni bërëb yoo xamante ni dafa waroon yem ca gendarmerie. Abdou moom lii moo ko metti. Ba pare nag il a parlé, nee na de torture, nee na dañ koo torturer, nee na wax dëgg Yàlla dañ koo def ay mbir yoo xamante ni moom sax mënu koo wax ndax metti na ko. Looloo tax nag mu sàkku ci avocat ngir mu dem porter plainte. Looloo tax muy porter plainte, Abdou. Looloo tax muy porter plainte moom Djiby Dramé, te day porter plainte moom sax. Moom nee na porter plainte bi moom brigade gendarmerie kese lay porter plainte bu Kër Massar.
D'accord. Viviane tamit dafa porter plainte ndax dañoo jël ay voix am ak image, intelligence artificielle di publier ko daal. Moom daal nee na mu nga porter plainte di jëm ci wàllum mbirum góor jigéen ak yooyu.
Léegi nii bi ma la waxee kii loo wax, ça veut dire est-ce que xam nga képp koo xamante ni tudd nañ la lu toll ni talfatal ay ni dans l'affaire, mais da nga war a dem porter ji plainte. À défaut nga def démenti officiel, parce que dossier bi du ay caaxaana. Ndax lan la ñu wax? Ay nit la ñu wax ni dañoo am jàngoro bii di sida, di ko wàll ay nit, ñoo ko tey di ko wàll ay nit. Ñu demati ba ca biir di ci wax blanchiment des capitaux, ñu wax mbirum borom ñaari tur yi. Léegi moom Viviane Chidid, Abdou Khadre muy gérer carrière am depuis des années et des années, mu nekk ci yoonam. Souvent ñu koy tuumaal lu bëree bëri, muy muñ. Xam nga koy tuumaal des fois lu nekk nga koy wax. Kooku mu ni tekk tekkaaral, musul wax, musul porter plainte, musu koo lijjanti. Mais tey boo xëyee tudd ko ci dossier bu rëyee nii, mais elle a très bien fait d'aller porter plainte. Elle porte plainte contre X, mais lan moo si yoonam? Wu tax ñu bëgg koo jël moom Viviane su dugal ko ci, tudd ko ci koo xamante ni mi ngi si yoon déjà, mi ngi nii def nekk ci ay tournée, war a def ay concert. Yow nga xëy rek ay nit jël sa voix, utiliser intelligence artificielle, jël sa ay image di ko dugal ci réseau bi, dëkkalee la kàddu yoo waxul, jëf loola jëf yoo xamante ni jëfoo ko. Mais Abdou, kooku ku mu doon yow it di yow da ngay dem porter ji plainte.
Te na nga xam ni itam yow dinaa déposer plainte contre yow.
Yow may ma Abdou, ku mu doon yow it di yow da ngay dem porter ji plainte. Da ngay dem porter ji plainte. Lan moo tax doo porter plainte? C'est pas demoo xam nga nee nañ weddi tuuma du ragal seetal sap der la.
Moo tax Ragg naa sama der ba mu set wécc.
Waaw, te mooy dëgg sax.
Ragg naa sama der ba mu set wécc.
Mooy dëgg de, bu yeboo nga rag gën a ragg de.
Te booy boo nga tuub li nga wax sànq de, booy boo exemple bi nga jël ci man, booy boo nga tuub ko bu baax.
Ma jël exemple ci kan?
Déet, noo tuubal rek ne ma tuubal, tuubal naa la ko.
Yow da ngaa neex.
Voilà.
Ma jël exemple ci kan?
Ah, jëlee ci ku la neex. La neex sax Nga jël ci Dominique.
Yow laa koy jël de. Ii.
Waaw non.
Waaye léegi dégg ngeen moom ma tudd ko, mu ni naa jël ci exemple ci Dominique. Yéen ñii de baal naa leen, mais Abdou, xaaral ma eggali ndax ci lu sérieux lañu nekk. Doon bëggoon juste décamper un peu l'atmosphère et tout.
Da ngeen xam da doon tooñ rek nag ah. Da doon tooñ da doon tooñ ah.
Yéen ñun ñoo leen gën a xam suñu liggéey. Da ngeen arrêté.
Waaye ku ma xam-xam ni góor laa.
Arrêté yow, bul dugg foofu.
Allez.
Mais Abdou, xam nga Viviane lan moo tax mu nekk di def lu ni mel? C'est parce que dafa nekk ci yoon, am benn agenda boo xam da koo war a dérouler, surtout ci 14 15 février bi nga xamante ni moom la ñu nekk, ci période bii ñu nekk nii yépp. Léegi nag loolu moom moo tax bi mu déggee ñu koy tudd ci loo xam ne Abdou rafetul. Kun fi tudd bi ñu fi tuddee Kheucha, Kheucha génnul def démenti. Ñu tudd si Khalil Thiam, Khalil Thiam génnul def démenti. Looloo tax moom ñu tudd ko, moom mu ni duma fi démenti de, damay dem porter ji plainte. Su ma demee porter ji plainte contre X, dinañ ma wax man Viviane nan lan ma yebee bay jël sama voix dem modifier ko, jël sama image utiliser. En tout cas je suis parfaitement d'accord là-dessus, parce que itam yow Abdou, dans l'affaire ñaata nit lañ ci nekk di leen ci tuuma?
Mais ku ne tuumaal nañ ko fi pratiquement. Ke même suñ la xamalee sax nga doon ànd ak Pape Cheikh, ñu ne la est-ce que sax bokku ci. Mais pourquoi on doit en arriver à cet stade? Est-ce que duñu xaar toog ba nga xamante ni brigade de recherche wala muy police, maanaam ñi nga xamante ni ñoo di les enquêteurs, ñoom ñu toogoon ba ñu xëy ñu gis ay nit yu ñu teg loxo, ñu ne lan leen leen jàppee? Ñu ne ñu kat di ngi leen di toppee tel acte, tel acte, tel acte, lii mooy les chefs d'accusation. Ñu mën a wax ci ñoom. Mais yéen, police waxul, gendarmerie waxul, ay nit toog naan diw ci la bokk, diw bokku ci, diw moom la, diw du moom. Mais loolu, ça ne se fait pas. Dafa rëy, Abdou. Parce que xam nga image nit dafa am solo. Nit koo xam dafa yàgg di liggéey image, même bu dul Viviane tey, benn nit, même bu benn Sénégalais xamul sax, buñ ko tuddee dans l'affaire te du dëgg, dafa war a dem porter ci plainte. Dafa war a dem seetali ji deram. Yow yaay kan bay tudd ay nit? Surtout léegi réseau yi leen xewal. Nit mas ngeen jote yéen ñaar, l'affaire am rek nga boole ko ci taf ko. Nit ci la bokk. Du ngeen yéen, ñun dañoo toog xëy aljuma ñu jàpp ay nit, samedi ay journaliste, ay waxkat, ñëpp di ci wax. Mais est-ce que du ngeen bàyyi rek enquêteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo yore dossier yi def seen ay enquête, ñun ñu xibaar leen? Est-ce que loolu gënul yomb, Abdou? Di toog sa kër, yor derrière sa clavier, ku ne nga dugal ko ci, ku ne nga, ndax lii dafa rëy. Lii dafa rëy de, Abdou. Dafa rëy de. Ku ci yoon tuddul, bul ko tudd. Ku ci yoon tuddul, bul ko tudd.
D'accord. Fële ca Saint-Louis itam, ña ngi may xamal ni am na benn réseau bu mag bu ñu fa daal di arrêté, réseau de proxénétisme ak de trafic d'être humain. Ña nga ma koy xamal foofee ca dëkk bi nga xam ne rek moo di Kaolack. Alors soxna Ndack, sama laaj mooy jamono ji fi ñu toll, police ak gendarmerie ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Bépp kër goo xam ni ay nit dafa nekk, ay jigéen di jaay seen bopp, wala ñoo xam dañ leen a forcer à ce que ñuy jaay seen bopp, ak ñi nga xam ni borom ñaari tur yi la, police mi ngi ci def liggéey bu am solo. Ndax nañu xam ni diggante 3 mois yi nga xam ne moom la ñu génn, police ak gendarmerie jàpp nañ lu toll ci 100 personnes yoo xam ni borom ñaari tur yi lañ leen di tuddee.
Waa léegi Abdou.
Oui.
Dernière fois bi ñu def émission, dama la génneel cartographie ñi am, ñi ëpp ñi am sida. Dama la indil dëkk yi, mais indil la catégorie bi. Lan laa la wax? Neewuma la ñi ko fi ëpp sida. Ci gàttal, ñi nga xamante ni jàpp nañ ni am na jàngoro bi di ko dundee, jigéen ñi ko ci am ñoo ëpp. Soo ci génnee jigéen ñi, indi góor ñi, mais dafa am ñu ni woowee HSH yi. SHS, fu ngeen ko dégg, moom mooy góor buy sekk ak góor ba mu am doomu jàngoro bii di sida. Mu am PS. PS mooy les professionnels. Professionnels yi mooy jigéen ñiy jaay seen bopp. Léegi bu ñu demee, Abdou, ba xam ni dans notre pays ñii groupe gi wala ñii nii ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi am doomu jàngoro bii di sida, si ñoom la ëppee. Te ñu njortu ni am na benn groupe buy dox clandestinement, maanaam amuñu ay carte, reconnaître ñu leen, ñu nekk di jaay seen bopp. Abdou Khadre, dañuy dem démanteler ko. Xam nga actuellement fan la Sénégal nekk? Sénégal mi ngi nekk ci raxas. Sénégal mi ngi nekk ci di defaraat réew mi. Abdou, lan moo fi xew? Xam nga lii di am ni yàgg naa am, mais angu bi mu am ni parce que itam coopération dafa am. Askan wi si jëmmam ñoo nekk di dénoncer. Artistes yi, nee naa ko artistes yi sax, parce que yaa Madiallo mi topp di wax artiste, naa ñëw ci yow. Mais Abdou Khadre, ñi nga xamante ni ñoo di askan wi si jëmmam, ñoom ñoo nekk di dénoncer. Tey waa jàmm gën ñoom ñoo décidé ni kuy jaay sa bopp te amoo kayit dootoo fa toog, kuy nduroog góor di góor te di jigéen jigéen lu, Abdou, da nga fay jóge. Waa Géejawaay kazaalika noonu, waa Saint-Louis gi ngay wax noonu, waa Kaolack noonu. Xam nga police mën nañ bëgg def liggéey bu rafet, liggéey bu set ci réew mi. Gendarmerie bëgg a def liggéey bu set, liggéey bu rafet ci réew mi. Mais suñu amul accompagnement wu peuple bi, maanaam askan wi, population bi nga xamante ni ñoom ñoo leen, ñoom ñoo gën a xam liy xew, mais Abdou, liggéey boobu du am sens. Liggéey boobu du am sens di. Mais il faut ñu xaar ba nga xamante ni askan wi ñi ngi commencé dénoncer. Lan lañ def? Police dafa joxe ay numéro vert, gendarmerie joxe ay numéro vert, ñu ni ak on est accessible, maanaam communication de rapprochement. Saa yu ngeen ñu soxlaa, woo leen ñu, fu ngeen bëgg ñun ñu ñëw, ñu ñëw. La preuve, Ouest Foire li fa am tey lan la? Parce que si ay askan wee dénoncé, yaa ngi sol sa bin bin. Ay nit a nga lay dóor, ñu bañ ñu rey la, ñu woo.